Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi koy suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, lundi le 7 février ci atum 2022, ñu xëy ñëw ak yéen ci journal sunu lamb, fekkati fay affiche am solo. Pape Diouf 2, ki nga xam ne moom la war a laaleel di tubaab boobee, le 12 février ci atum 2022, seen première face to face daañu ko amal ci lundi bi nga xam ne ca la ñu nekk. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Brise de Mer moo am ndam ci kaw ki nga xam ne nii moom moo di Albouri samedi bi ñu génn foofee ca arène nationale. Teewul samedi boobee ci la ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé ak Modou Lo doon def seen première face to face très électrique, face to face boo xam ne nii tàng jër la def ba deex na. Ki nga xam ne nii moom moo di Modou Lo ak Ama Baldé jot nañ fa jokkalante ay kàddu. Moom Modou Lo moomee la mu xamle, moom yor ngi roi des arènes, nee na da koy dóor mu këpp moom Ama Baldé. Ama Baldé teg ca ne ko xamal ko ne ko yow de bis boo taxawee jàkkaarloog man ne danga may dóor ma daanu, da ngay wax lu la neex képp, waaye bis bu arbitre soufflé génn suñu diggante ñun ñaar ñu des ci biir géew bi maag yow, da ngay xam ne loolu boo ko waxee ay supporters ñoo la jàpp ak public bi toog moo tax ngay wax lu ni mel, waaye mënoo lu mel noonu. Ba tax na ki nga xam ne nii moom moo di Ama Baldé sëll bu ndaw la mu xam le moom moo di Modou Lo dina dem ardo, ndax Modou Lo bëri na ba toll fii mu toll, encaissé ay millions te mosul tem fi nga xam ne nii moom moo di ardo. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Luc Nicolaï, di promoteur bi nga xam ne moo organisé woon li nga xam ne moom moo di face to face boobee, yëkkati na ay kàddu yu cant ak ngërëm jëmale ko ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di sécurité bi, waaye sant ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay nitam. Balla Gaye de répondre ki nga xam ne nii moom moo di Boy Niang 2, bëgg bëre bañ bëre, neex bëre naqari bëre. Waaye ba tey journal sunu lamb bu xëy fesal bu baax a baax a baax image yi nga xam ne nii moo amoon foofee nga xam ne nii moom moo di ca fa ñu doon defee jàkkaarloo ba ca station ODK boobee nekk foofee nga xam ne moom moo di ca Yeba, diggante Modou Lo ak ki nga xam ne nii moom moo di Ama Baldé, Lac de Guiers 2, Boy Niang, Gris Bordeaux ak ki nga xam ne nii moom moo di Tapha Tine, ñoom ñooñee day teewoon nañ foofee nga xam ne nii moom moo di ca face to face ba ñu doon amal ci diggante Modou Lo ak ki nga xam ne nii moom moo di Ama Baldé. Yaxya Diop Yékini nekkoon fi roi des arènes ñëw na fa offrir leen li nga xam ne moom moo di ab njuug, wane fa li nga xam ne nii moom moo di bàkku bu neex a neex. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Ama Baldé bien escorté. Waaye ba tey le presse grand nombre, presse ba bëri woon nañ fa lool fi nga xam ne nii moom moo di ca face to face boobee. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Pape Abdou Fall fait dans la sensibilisation, Basirou Babou décoré nañ ko samedi bi ñu génn foofee nga xam ne nii moom moo di ca arène nationale. Ka def lu ni mel moom moo di Habib Farxa ci combat bi mu taxawaloon foofee ci diggante Albouri ak ki nga xam ne nii moom moo di Brise de Mer, fa lañ doon décoré ki nga xam ne nii moom moo di Basirou Babou, président des amateurs. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Agago la moo xam ne moom moo di bëgg na digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di Tigre Senior. Ba Balla Beye félicité ki nga xam ne nii moom moo di 10 000 problème, la mu xam ne moom moo di 10 000 problème ma nga ci li nga xam ne nii moom moo di 11 victoire. Waaye ba tey yéen ñi koy seetaan lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, du ne kenn bu ma topp waaye ku jooy dëpp la ko dale Kees, Khombole, Bambey, altu ndangal maak sew kabak la ñaar kër daama kër seer jàll ndul ak paataar kër Ibra Yaasin Sambe ngewel Sambe kool dala ba daaru xafoor siyaare sëriñ ba dellu siwaat Kajoor ak Bawol, Siin Saalum, Fuuta ak Jolof, ñëpp actualité lamb ak Bawal TV. Alhamdulilahi rabbil alamina, félicité tous les équipes nationales du Sénégal, ñi ngi félicité mbooleem képp koo xam ne nii yaa ngi woon ci ginnaaw équipe nationale du Sénégal ba ñu jël li nga xam ne moom moo di coupe bi. Ñoo ngi leen di félicité bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, waaye di leen wax ne nag ñu fas yéene leen a tertu ji incha allahu taala ndegam soob na suñu borom. Di jégglu bu baax a baax a baax ci baat bi, dañoo démb dañ doon sibile ndax suñu dëkk moo jël ndam li, ñuy sibile ba baat bi xaw a dee, moo tax ñu defee ko ni def. Ñoo ngi jégglu, information rek ñu ñor te daañu leen ko jox.